Asalaamaaleykum mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bii di 221 People. Comme niñ ko tàmm defee, tey ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen jotaay, ànd ceeg beneen borom xam-xam, kilifa koo xamante ni defe naa ni kenn dootu ko présenté. Léegi bala maa tàmbale rek, Oustaz Ahmed Sarr, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi jàkkaarloog yow di la seetaan ci chaîne bii di 221 People.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki 221 People, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi nga xam ne moo gën a sell ci nuyoo, nuyoo boo xam ne it moo gën a màgg ci nuyoo, nuyoo boo xam ne it moo gën a jot ci nuyoo, muy kalima boo xam ne jàmm la ak yërmande ak barke, muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Ahmed, ñu ngi fas yéene dugg ci buntu xam-xam, fas yéene waxtaan waxtaan bu yaatu boo xamante ni am na njortu ne dina jariñ ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Fi ñuy tàmbalee moo di buntub alal. Buntub alal, ndax tax ma tàmbalee foofu noonu mooy yaakaar naa ni jamono ji métti na métti goo xamante ni koo gis rek mu ngi jóg di xiir wutale li nga xamante ni moom mooy alal. Buntu alal tey jii nii, ku koy sàkku tey jii nii, ndax am na foo xamante ni boo fa jaaree ak moom rek dina ko yombalal mbir yi?
Alhamdulilah, ñu lay ndokkee lu baax ci laaj bu am solo bi nga laaj, nekk laaj boo xam ne itteel na mboole mi jaami Yàlla, ngir lan jamono tëddee ci noo xamante ne heure bu nekk rek nit a ngee jóg di sàkku ngir mën a am alal. Alal nag bunt la boo xam ne boo ci xasee ba dugg rek, bunt boobu tëju, sa mbir mën naa taxaw. Waaye boo si duggee, bunt boobu ubbeeku te ubbaatul, la nga bëgg yépp da nga ko mën a am. Buntab alal nag, boo ko bëggee, nga xam ne Yàlla boole nañu ak yow, soo yegsee dinañ la jox ay sangatam. La cay tege itam ca sangat ya dafay laajaat ay sarax yoo xam ne dina la ko laaj, nga def ko. Soo ko defee, incha Allah, ubbeeku dana taxaw ci yow. Waaye la ci ëpp nag ci buntab alal, sangatu da koy def, ñu téye la kurus, ñaanal la Yàlla, incha Allah da nga dajeeg buntab alal boobu ba mu ubbeekoo ci anam boo xam ne dina la neex, neex say bokk. Ndax neex say bokk mooy da nga am njëriñ loo xam ne da nga si mën a jëriñ képp koo xam ne Yàlla boole na la ak moom. Kon loolu, incha Allahu taala, bunt la boo xam ne ku si ñëw ak ñun rek, am nañ ci yoon yu màgg yu rëy yu ñu see jaar ak yow ba Yàlla jox la warsak woo xam ne min haysu laa yaxtasib, foo xam ne foogee ko foon fa la warsak wa dikkee bi baxtatan, ci ak mbette lay ñëw ci yow, incha Allah.
Waaw, maa ngi dégg ngay wax li nga xamante ne moom mooy ubbeeku, di ko wax lu bari ci li nga xamante ne moom mooy buntub alal. Ubbeeku googu noonu moo fekk ci buntub alal, wala utub alal googu noonu moom moo fekk ci li nga xamante ne moom mooy buntub ubbeeku?
Waaw, ubbeeku dafa am, buntab alal am. Buntu nag buñ ko waxee, ubbi ko mooy njëriñ la. Waaye bunt bu amee ñu ub ko te ubbi uñu ko, mënoo ko xam la ne ci biir, wala mënoo ko jot ci la nga xam ne moo ne ci biir. Waaye li mën a am mooy ubbeeku bu dikkee ci yow, bunt boo laal rek dafay dal di ubbeeku. Ubbeeku nag soo ko bëggee, yoonu boppam la boo xam ne bokkul ak ñi defal la lay indi buntab alal. Buntab alal dafa am lu koy indi ba nga janoog bunt ba, waaye bu bunt bi feeñee ci yow nag, dafa am lu koy ubbiwaat ba nga janoog la nga xam ne mooy ubbi bunt boobu. Bunt boobu nag la koy ubbi nag caabi la. Caabi bi nga xam ne nag mooy tijji bunt bi ba nga mën a jot ca la nga bëgg, kooku dafa am lu muy laaj ci sa bopp. Faw nag ñu mën a xam sa tabaxa lan la. Xam nga ni nit ñi dañoo naan diw biddiwam, diw biddiwam, waaye man tabaxa lay wax. Tabaxa mooy buñ jëlee sa tur xisaab ko, danañu am lum ñu jox. Ñu jël li nga xam ne mooy baytul maal. Baytul maal boobu nag xisaabaat ko, mu am lim bum ñu jox. Lim yooyu nag suñ ko boolantee ba saaree ñaari lim yi, dana am benn chiffre bu mu ñu jox. Chiffre boobu nag moo ñuy wan nañu lii mooy caabi bi nga xam ne moo koy tijjil buntu warsagam, moo koy tijjil buntu alalam ba mën a jot si buntu boobu mu mën say jot. Léegi-léeg nag nga gis nit jox ko sangat, mu sangatoo ko, ay mbiram mën a ubbee ko. Am na itam nag, waaye man danaa la jox saafara nga sangu, waaye danaa jël nag tur yooyu ma wax la, xam ban caabi mooy tijji sa buntu, ma jël caabi boobu nag jox la ko, benn mu tolloog ci sarax, wala mu tolloog ci ay sangat, wala mu tolloog ne man mii maa war a téye sama kurus, ñaanal la Yàlla nga mën a bul buntu boo mën a ubbeeku ba nga jënoot li nga xam ne moom nga doon ut. Kon loolu am nañ ci buntu boo xam ne ku si ñëw rek fas yéene nañ si jaayante yow, te niñ ko bëggee incha Allah ak ni nga ko bëggee dana ànd ak sa bëgg-bëgg incha Allahu taala.
Jërëjëf, defe naa ni loolu moom leer na nañ. Ñu nekkoon ci li nga xamante moom mooy buntu ubbeeku. Léegi defe naa ne ubbeeku moom mënuñu ko wax bàyyi li nga xamante ne ni moom mooy wàllum kaaraange, ndax defe naa ne fépp fu waay ubbeekoo rek, xaw ma ban moo cay jiitu moroomam, waaye defe naa ni moom faw mu ànd ceeg moom. Kaaraange googu noonu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, kaaraange si jëmm ci doomu aadama, xam nga nu mel. Kaaraange ci doomu aadama mu ngi mel ni ki nga sangu ba mu set, Te soloo yére, kooku mooy ku ñàkk kaaraange. Ndax dof bi génn ci mbedd mi lañ ko mën a xàmmee ak nit ñi, te teewul nit la comme nit ñi, waaye la tax ñu naan nit, maanaam moom nekkatul ca moom.
Kon ku amul kaaraange day mel ni ku rafle rek.
Dafa mel ni ku rafle rek. Ku amul kaaraange, jàppal ne kooku ku rafle la, ndax loo xam rek dana yàqu. Yére lu mu rafet rafet rafet, boo ko soloon tey, balaa suba rek nga gis mu xotteeku yàqu. Si bu nag bu tasaarooyee nag, kon yow ana kañ nga mën a amati loo sol? Kaaraange daal si boppam mooy loo xam ne dalay aar, sutura la, làq sa sutura lépp, nëbbal la bépp ayib boo xam ne mu ngi ci yow. Ndax boo gisee kaaraange, pour mu gën a leer, tey boo xamee xalal wala nga am xam-xam bu wér, ku la bañoon dootu la mën a bañ. Ndax fekkee yaa ngi koy jëriñ sa xam-xam boobu, mënatu laa bañ. Soo koy jëriñ sa xalal jooju, mënatul laa bañ. Kon kaaraange mu ngi noonu. Su ma la yéenoo lu bon te nga am bët bi seen nga yëkkati junne jox ma, dootuma la yéene lu bon. Kon kaaraange, benn kaaraange mu ngi noonu. Kaaraange googu nag, la koy gën a indi nag mooy ne boo toogee ci ron sëriñ bi, nga mel ni mu mel ni da ngaa ñëw ci man, buñ jaayantee ci loola, ma liggéeyal la ay sangat yoo xam ne boo ko sangooyee, ku la bañoon da lay bëgg. Waxuma la ku la bañ dee de, dama lay sangat loo xam ne ku la gis da lay bëgg. Noonu bu la bañoon dana wëlbati ko ñëw ànd ak yow ci sa bëgg-bëgg, te su boobaa kon da nga mën a mucc sa kooku, ndax ku lay bañ nga ko defal teraanga dootu la bañ. Kon boo ñëwee kaaraange, incha Allah dana am fuñ jaar yow foo xam ne da nga yëg sa bopp, xam ne Saar mii jëflante nag yow ci wàllu kaaraange.
Defe naa ni loolu moom leer na. Sa kaaraange bokkul ci kaaraange yi nga xamante ne nii képp koo xamante ne da lay fexel lu bon day dem armeele wala déedéet. Waaw, yow moom defe naa ni da nga koy mujjee soppi daal mu bëgg la.
Loolu sulmaaniya la, te sulmaaniya nuraaniya moo ko gën. Te jamono ji nit mën nga koo bëgg sax, xëy bi sax mu ëppalee dara nga bañ ko. Fekkee jamono bu nekk sulmaaniya ngaa dund, da nga rey ñëpp, te loolu amul njëriñ. Su boobaa kon la nga am du la jëriñ dara ci Yàlla. Moo tax loolu duñ ko liggéeyee.
Léegi ma bëggoon nga ñëwal ma nag fi mu toll nii jamono ji tamit gis nañ ne góor dina gis jigéen financé si alal ju baree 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 bari, dem ba war koo takk, waaye daal ku ndaw si day xaw a kiiw ak yooyu. Góor ñi tamit naka noonu, jigéen ñi noonu tamit. Léegi tey jii nii ma bëggoon nga ñëwal ma ci li nga xamante ne moom mooy bunt bi ngay jaar ak ñoom ba nga xam ne nañ am lu ñu bëgg. Ñenn ñi di ko wax nopp, ñeneen ñi di ko tuddee leneen. Ma bëggoon nga ñëwal ma foofu.
Barakallaahu, wax nga wax ju xam solo, wala laaj nga laaj boo xam ne dana jëriñ jaami Yàlla yi, rawati ñiy déglu seen bi, nga xam ne loolu mu ngi ne seen ittee do loo xam ne lu leen jaaxal leen seen àdduna. Te dafa bëri lool it si jamono, nga gis xale bu ndaw nga am ak moom mbëggeel, di ànd ak moom, di nekk ak moom, di yëkkat sa alal di ko ko jox, di ko tiraangaal, ba ndaw si xëy màgg, wëlbatiku gis ko la ëpp xaalis. Jamono boobu Yàlla nattu la, yow mi ko bëggoon, amatuloo comme la nga amoon di ko ko defal. Kaneen ñëw fële ëpp la am-am, wala mu béy ko sax réew mu ñëw ñu ne moodu moodu la, ëpp la am-am, dawal oto bu rafet, dégg nga ko, sol yére bu rafet, dégg nga ko, am xaalis, wëlbatiku loo ko ñaan mu jox la, wëlbatiku soo ko ñaanu sax mu defal la teraanga ju ëpp ka nga nekkatoon lam lay defal, moo tax nga wëlbatiku daal di beddi kële ba ko. Kooku képp, bépp góor boo xam ne lu mel noonu dal na la, boo ñëwee ci man, incha Allah maa ngi am yoon boo xam ne su ma fa jaaree ak yow, jox la ay ñaan nga def ko, te si turam, si turu ndaw sa dong laa ko liggéey, waaye faw nag ma xam turu ndaw sa ak turu yaayam. Su ma boolee ñaari tur yooyu, su ma la ko joxee nga def ko saafara, yow nga jëfandikoo ko, ndaw sa ak lu métti métti, boo doon ñàkk ba nga xam ne si mbedd yi ngay fanaan sax, dana la fekk ci foofu, da nga ànd ak moom. Loolu am nañ ci pexe, am nañ ci ay may yoo xam ne li may wax ni am na ñuy dégg, xam nañ ne li may wax xaqiqatan lu wér la, ndax li may jëflante la ak doomu aadama yi ba Yàlla mel ne ci résultat, incha Allah.
Léegi liggéey boobu noonu luy yàgg lay doon wala du jël temps?
Déedéet, du jël temps. Xanaa borom dikk na ma dama yàkkamti naan àppalal ma ko, ma duma àppal kenn liggéey. Waaye soo ma bàyyee sama sago, su ma la joxee ñaan yooyu ma wax la, ma toog, am na lim boo xam ne su ma ko liggéeyee ci turu ndaw sax, kooku lim ba lam toll rek dama nag ko à peu près ci ay fan. Buñ calculé mu nekk 313 si gàttal, da ngay jëlaat 3 boole ko 3 mu dikk ñaata? 6. 1 bi dox ci diggante mu dikk ñaata? 7. 7 fan du ma ko xàppal nag, waaye maanaam dama lay wax rek comme ni liggéey bi doxee.
Exemple la.
Maanaam bu boobaa da nga gis ne 7 yooyu mu taxaw noonu du mat 7 jours wala 7 semaines wala 7 mois, te fekku ne la nga bëgg ci ndaw si, Yàlla dajale na la ak loola, incha Allahu taala.
Incha Allah, defe naa ni loolu tamit leer na nañ. Ñu ngi jàkkaarloog ak ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Ahmed Sarr. Léegi ma bëggoon nga ñëw nag ci ki nga xamante ne dafa yoroon place di ci góorgóorlu. Mbir yi di dox nool, mu jékki-jékki rek dem ba nga xamante ne place bi daanaka yàqu lay doon. Tey jii place bu yàqu, ndax am nga ci pexe?
Waaw kay, alhamdulilah bi saakal amri si moomu le mbir. Bari na lool ñi mi dal am place, place bi dox, place bi macha Allah ñëpp di ko coow, place bi riir, nga xam bayre, xam warsak, ñaar yooyu mooy dëppoo ci place bu dox. Bayre ak warsak, bayre bu duggee ci place bi nit ñi dootuñ jóg sa place ba. Warsak ba fa duggee, loo jaay dafay yokku, te ku ñëw na la jaay ma, te keneen ku dikk indi xat keneen ëllëg. Nga xëy benn bis nag place boobu xëy rek daal di daanu, fekk na booba bayre ba rocceeku na, warsak wa rocceeku na.
Loolu nag boo dikkee am na lu ñuy liggéey loo xam ne dañ ko liggéeyee ci xobu fofton. Dégg nga ko? Fofton, waaw, ci lañ koy liggéeyee. Juróom-ñaari xobi fofton lañ koy liggéeyee, boole ko juróom-ñaari xeeri teen bu të.
Teen bu
Est-ce que xam nga teen bu të? Teen bu të mooy teen boo xam ne dañ ko doon gas gas ba sonn te mënuñoo jot ndox.
Mënuñoo jot ndox.
Léegi xeer yooyu nag moom lañ ko liggéey, bëri na ci lool sama kër, sama néeg bi lu bëri maa ngi ko ci yore. Su boobaa xeer yooyu lañ ba boole juróom-ñaari xobi fofton yi, dem ca biir place ba liggéey ko fa, incha allahu taala. Gis nga xobu fofton, boo ko daggee xob bi nu men mi di gaaw a nu mu yomb a jooyee noonu, incha allah place bi dana dem ba melaatee ko noonu, dana gën a gaawee, dana gën a gaaw comme nu xob yi yomb boo ko laajee nu yomb a jooyee noonu la place bi di gën a gaaw a déclenché woo ba delluwaat ci maqaam bi nga bëggoon, incha allahu taala.
Loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo concerné place. Wante bu fekkee ab kër la nag. Maanaam kër goo xam ne mën na doon sax kër gu ñuy kiiwaat wala kër goo xam ne dañ koy soog a taxawal di ko samp.
Dëgg la.
Bu dee kër la, nu muy demee?
Fekkee kër la, bëri na ci nag ay pexe, ndax kër yi léegi da nga samp sa kër dem ba mu yàgg nga xam tolof tolof, jafe-jafe yi bëri fa, dund mënoo koo xam, boo xamoon warsak warsak wa tëju, ñu ne diw këram ga jigul ko. Di kër ga jig na la, dafa am lu kër ga laaj loo xam ne defoo ko, wala kër ga ne ci place boo xam ne du place am. Xam nga tey Ndakaaru nu mu réyee nii, nu mel nii, mën nga samp kër foo xam ne place su jinne la te doo ko xam, wala nga samp ko si yoonu jinne te yow doo xam ne fa nga ko samp. Léegi nag naka ki nga samp ci kaw yoonam mu war faa jaar, bu dikkee naka la lay def? Mën na ñëw rek benn bis faagaagal la, mën na ñëw itam ray ci njaboot gi kenn, mën na ñëw tëj sa warsak bi ndax mer na yaa ngi ko tooñ tam te xamul fu muy jëm, génnee nga ko génnee njabootam. Ndax bàyyil xel ne ba ngay dëkk fii mu ngi mente nga fekk ma fii ci kër gi na ma génnal kër gi ñëw sanc sama néeg, fan lay nekk man? Xam nga tooñ nga ma. Su boobaa nag soo danaa jëm si yow, su ma mënu si yow ma dem def ko sa njaboot. Léegi na fekkee kër googu na borom da ko samp, moo xam dafa nekkee ci place rab wala mu samp ko si yoonu rab wala mu samp ko foo xam ne baaxut, warsak wa tëju, bu dikkee it gis nga fofton boo ma tudd noonu si lay ut 100 xobi fofton si lay ut, boole ko 100 xeeri xonq, mooy xeeri teen bu ta, boole ko dammitu kur. Xam naa ne kur am na ñu ko xam. Dammitu kur gi lay lu lay boonte liggéeyal la ko ci kër ga, incha allah màgg dana xam garante lépp lu ñu ci def lu yàq ki rek nga tàggoo moom, incha allah.
Loolu yëpp defe naa ni ci samp kër gi lay bokk.
Waaw.
Mais kër gi mën nañ koo samp ba pare. Te teewul ci biir kër gi, maanaam du doon sax loo xamante ne ay rab lay doon wala ay dëkkandoog leneen. Mais ci biir kër gi njaboot gi ci boppam amee réeroo. Maanaam bu ñu demee ba nga xamante ne am nañ réeroo, njaboot gi am nañ réeroo, naka la ñuy def ba boolewaat leen? Wala ci biir kër gi am ay wax yu sew yoo xamante ne bëgg nañ koo fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñaar yooyu noonu laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Waaw, ba tey it loolu sax dama koy delloowaat ci gannaaw rek. Gis nga njaboot goo xam ne dañoo réeroo ci biir kër, ba tey dana ci bokk ba nga ñëwee dëkk foo waru dëkk, muy palaasu jàmbur. Palaasu jàmbur boobu nga dëkk mu naqadi leen, buñ mënu ci yow dara, wax naa ko léegi, dañuy ñëw ci njaboot gi jaxase leen ba nga xam ne kenn du mënal sa morom dara. Démb rek maa ngi koy waxtaan ak benn waay, ma ne boo gisee ba njëkk ba ñu doon nopp gone, maanaam gone guy fer, pour wax bi leer, dañ doon jël mburu bi bind ci laaya ñëw wa xaram na alil maradian, ba laaya ji jeex ñu jël mburu bi dagg ko ci digg. Booba mburu mi nag dañ koy lakk, bokkut mburu courant yi wala mburu ban, dañuy lakk mburu bi dagg ko ci digg, nga jël ko boole ko ak soow jox ko xale yi ak képp koo xam ne mu ngi ci biir kër gi rek si gone yi ñu bokk lekk. Su waa gone googu su màggee dana mën a jubóog ñoom, ni ñu bokkee woon da lekk noonu la ñuy bokkee mbir, dootuñ xuloo, dootuñ weerante. Léegi loolu nag bu demee ba dal la te fi ne nopp fi ne feral boobu amatul, da ngay bind rek jox xale bu mu lekk, ña si des ñoom pare nañ ca. Loolu mën na indi njaboot gi féewaloo ëllëg. Léegi njaboot gi nag buñ féewalooyee ba xam ne déggootuñu, soo ñëwee ci ñun ñi incha allah dana am luñ la jox loo xam ne dañ koy boole ak resu nag wala resu bëy wala resu gëlëm wala resu xar, mu si res yi dagan yi daal yi nga xam ne dagan na ak lekk. Su boobaa buñ la joxee saafara bi nga toggee ko loolu, jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu juboo ñu bokk ko lekk, jàmm dana dox seen diggante te dara dootu leen mën a yàq. Ndax xam ngeen ne foie bu génnee ci jëmm rek borom nekkatul fa.
Waaw, dara desatul.
Kon nag buñ kon foie bi nag moo tax jëmm jëpp mën a composé wu ba bokk nekk benn, njaboot gi buñ bokkee lekk foie bu noonu la ñuy composé wu bokk nekk benn incha allah. Mbir xam nga da nga gis tey ay nit seq benn wax ba wax ji ñu ne tribunal lañ ko jëmee, wala ñu seq benn wax ba ñu ne wax ji dana indi noono wala rayante. Léegi lay fay wax jooju boo ñëwee danay liggéey. Gis nga butéel bu mel nii, butéel yi butéelu verre la. Butéel bi la am lu may liggéey, def ko suuf ba butéel bi toll fii ba mu digg, nga ma jël téere bi nga xam ne dugal naa si ñi nga xam ne ñoo seq wax ji, ñu war ñu indi problème bi, nga bëgg seen wax fay, nga jël téere bi dugal ko ci biir, dolliwaat ko suuf ba butéel bi fees, nga seere ko ba mu dëgër nii, ma ne la demal ci àll nga gas ko, nga gas ba mu xóot, nga jël téere bi, nga jël butéel bi nga juutal ko.
Gis nga ni nga juutalee butéel bi nii, wax jooju dëpp nañ ko, dootu yëngatooti. Incha Allah loolu dana tàggoog coow loolu, loolu dootu am. Te bii laa ci mën a wax, waaye bëri naa ci ay yoon yoo xam ne mën naa see jaar ak yow ba doo xam lu la métti, incha Allah, ci wàllu wax jooju.
Léegi dañuy génn nag fi nga xamante ne moom mooy kër gi, génnaale réew mi sax, dem ba nga xamante ne fa nga xamante ne moom mooy bitim réew. Fekk fa suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy moodu moodu yi fa nekk di daan seen doole. Bëri na si ñoo xamante ne seen njàqare lenn la, moom mooy kayit. Ndax bëgg nañoo ñibbisi ci biir réew mi, bàyyi nañ fi seen njaboot, bëgg nañ leen a gisaat, mënuñu leen gisaat boobu ba tey. Ñii 10 at, ñii 15 at. Ñooñu nag ngay def ak ñoom?
Alhamdulilah, li ma si gën a neex rek, fan yii rek yàggul, benn waaye woo na ma téléphone ne ma sama kayit yi ma toppoon tam mënta sotti, lépp Yàlla jàppandal na loola. Du ma tudd turam, waaye moom mu may dégg te dana ko xam, incha Allah dana xam ne li may wax lu wér la. Damay wax ne lépp li ngay wax te amoo ci lu ko mën a seede, kon loolu jarul nga koy wax. Lépp loo xam ne da nga koy essayé, bu ko wax, bu ko siwal, essayé te ne tekk. Waaye nag li nga def te nit ñi xam ne li nga def dëgg la, wér la, dee ko wax jaami Yàlla yi di ko dégg, ndax ñooñu gën laa mën a dëggalal bañ xam ne li nga wax ni doxul loo faraatu. Kooku dañoo toog ñu liggéey kayit tamit, pexe mu ne def na. Ma toog rek ne ko nangam ngay def ak nangam, sarax rek mën naa ci génnaloo kayit yi. Sarax kese bu ñu ko defee kayit yi yëpp ay jàppandal. Mu toog kayitam yi génn, mu boole ma ak beneen waay. Waa jooju itam ne ma sama kayit yi dañ ma ne 2 at la war a am ñu doog koo génnee, waaye léegi waxaale woon nañ ci prix nangam, léegi xaar ñu bàyyi ba 2 at yi jeex ñu doog a continuer. Ma ne ko ñaan naa la, bëggatuma nga dugaloon la benn dërëm, toogal ma ñaan Yàlla, balaa semaine, 2 semaine dañ la wax ne la kayit yi yëngatu na, fii la toll, faa la toll. Yàlla dimbali ñu, ñu def loolu. Ma toog mu dellu ma woo téléphone ne ma avocat bi woo na ko ne 2 at yi ñu wax dafa bëri, dañ koy arrière, danañ si waxtaan fan yi ñu fexe ñu xaccaat ko mu jege ci, ndax mu ne gisee naag ñi nga xam ne ñoo yore mbiri kayit yi. Kon mbiru kayit boo dikkee danaa la génneloo sarax muy benn, téye sama kurus ñaanal Yàlla, ñaari rek doy na ma ci, du ma la jox sangu, du ma la jox dara, génnee looloo sarax, jox ma def sarax nangam, téye sama kurus ñaan ko Yàlla, incha Allah du yàgg nga xam ci résultat bu leer nañ. Lii maa la ko wax tey.
Léegi maa ngi lay dégg yaa ngi incité loolu ci li nga xamante ne moom mooy wàllum sarax. Ma bëggoon nga ñëwal ma tuuti si njariñu sarax.
Waaw, sarax dafa doon loo xam ne saadatul arsaax, saadatu risque, dafa yokk warsak. Sarax njëriñam li mooy ba nga génnee sarax bi joxe ko, ma doon fexeel pour dal sa kaw yàqal la, Yàlla daf may nattu ngir sarax boobu dootuma mën a def la ma doon def, wala dinaa ko waaj di fomm. Su ma noon xaatim gii lay génnee tey, xaatim bii lay génnee tey, liggéey la ci yow, Yàlla dana ma nattu ba xaatim gi ma seet ko sama biir bagage sax du ma ko gis. Léegi maa la ko wax. Wala tey nga bëgg a ñëw ci sëriñ bi pour sëriñ bi liggéeyal la diw sàngam, dara jot ko, mu ne su boobaa loolu dana la indi gàllankoor ba yow sa bopp dootaa mën a tal di wax ak nit, dootaa mën a tal di deflante ak doomu aadama. Loolu nag pour nga mucc ci loolu nag mooy ne kon su boobaa kon da ngay fexe ñëw fii ñu seet ay ñaan ñu defalal la ko. Incha Allah defal la ay sarax, da nga mën a mucc te sarax yooyu dana dimbale. Ku ma génneloo sarax, te am na ñu ma xam ñoo xam ne dañ ko wax de, ñu ne sama sarax ku ma ko génneloo rek lu mu bëri bëri defal da nga gis résultat boobu ma wax la. Te yàgg naa ko defal nit te am naa ci, yàgg naa ci am ndam.
Ndax dañ ciy gis résultat daal.
Bu baax a baax a baax a baax.
Léegi nag ma bëggoon nga ñëwal ma ci wàllum ki nga xamante ne nii nag dañ koy xeex.
Lu bëree ngi noonu ci réew mi léegi.
Waaw, parce que li tax ma laaj la laaj boobu noonu, parce que dañ koo nemmeeku lu baree baree bari. Dinañ gis nit am teraanga, commencé jóg di dem yoonam wala muy góorgóorlu, mais ñi muy dëkkandool wala ñeneen ñi muy nekkal duñ ko yéene. Mën na nekk ci bërëbu liggéeyukaay bi, mën na nekk ci njaboot gi, mën na nekk fépp. Ku ñuy xeex nag moom?
Alhamdulilah, ma kontaan naa bu baax, sant Yàlla, ndax loolu dafa sonal jaami Yàlla yi. Kon yaakaar naa ne boo laajtee loolu da nga dimbale ñu baree bari. Te léegi jamonoy xeex la. Sama bàyyi daf ma doon wax ne ma demal jàngi ba bëgg a dee, gëstul ba bëgg a dee, jamono ngi ñëw ëllëg, ñaar rek la jamonoy doxee. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne jamonoy warsak la, nit ubbeeku ci dara dana yomb, waaye nit xeex la ba nga ñàkk ko dana yomb. Waaye boo góorgóorloo ba xam xam-xam, da nga mën a jëriñ jaami Yàlla yi. Nga def loo xam ne sa bopp ku la xeex mu dal ci kawam, loolu dara ëppul ko sens. Man damay wax ne du ma def doomu aadama lu koy rey, waaye nag sama yaram bii maa ko moom, sañ naa cee def lu nekk. Te ku ñëw ne ma defal ma ci la ngay def sa yaram, ma def ko ca. Su ma jogoon jël kurfeñ bëgg nag, man maa gaañ sama bopp wala yow yaa ma gaañ. Xam nga subaa maa gaañ sama bopp, ndax ku jënoog miir da ko dóor, mooy maanaam ma ji jog yëkkati gàllaaj gu bon da ko def ci yow di la xeex. Te xeex fii nii yaa ngi xeex ni sa xalalam mu ëpp la xalal, nga ne diw mi di jog sama kanam, ma ëpp la xam-xam, nga ne gii barki dee moo njaay la fi juddu, tey ñu naan sëriñ la, nga bëgg koo xeex ci loola. Nga am oto bu rafet, ma ne kii barki dee moo njaay, mu ne oto bi moo ko moom. Xam nga luy njëkk wax, ndax oto bi moo ko moom? Est-ce que oto bi xàbbut ko? Nga dawal sa oto dem, nga dem si dëkk ñëwee, ndax oto bi xàbbut ko, ndax oto bi moo ko moom. Léegi kon loolu yëpp ay xeetu kañaan la kon.
Te kooku bu soxlaa soxla bu urgent boo xam ne wàllu ñaan la ak kurus, mu sol dàllam dikk si yow ne la ñaanal ma nangam. Ku ndax loolu kañaan mën na ko weesu? Yow boo soxlaa ñëw ma jox la, te boo génnee wax si man wax ju ñaaw, loolu mooy kañaan pire. Ak loolu mooy xeex nit nga bëgg ko gàllankoor. Waaye képp ku ñu xeex, képp koo xam ne jaamab Yàlla mu ngi lay xeex ngir nga arrière wala nga yàqu wala nga dee, man boo toogee sama ron, incha Allah dinaa la liggéeyal loo xam ne borom bu reppee ba xeexati la, lépp lu la def rek xamal ne boppam la ko def. Bu jógee pour rey la, la ma sama baay waxoon laay wax de, dafa jël baaraam bi tàllal ko ne ma: gis nga sama baaraam bi, képp ku ma nam ma xeex ma taxaw ne ko mënoo ci man dara, fekkee dafa bëggoo ma dee, danaa bokk si ñu koy gunge ca armeel ya. Su nekkee dafa bëggoon na feebar, danaa bokk si ñu ko xëy naa ko nak yaram wi def. Su nekkee dafa bëggoon itam maanaam man ma dof, danaa bokk si ñu ko wax ay ndeysaan. Kon nag ku ñëw pour jaayante man ci loolu, incha Allah danaa la dimbale ci loolu ba nga xam ci ndam. Te li may wax ni lu wér la, te fi ma dëkk ñu xam ma, xam ne ne sama baay borom xam-xam la woon. Waaye nag sama baay borom xam-xam la woon, nga doon borom xam-xam moo ko gën. Ndax sax sama baay borom xam-xam la woon, te yow nekkuloo borom xam-xam, loolu dara. Te arab dafay wax ne al waladu siru abbi, doom dafay jël mbootu baay. Boo jëlee sa mbootu baay ne ngay doog a nekk sa baay, waaye bul doon sa baay. Doon mooy nga doon yëri ya, doon xalal ja, doon nangam, doon nangam, waaye doon nag mooy lam doxoon nga do ko. Fa mu tegoon tànk nga teg fa tànk. Ñun loolu lañ jëfandikoo te si loolu lañ nekk. Te li may wax nii, mboolem ku ma xam dëkk ca Saalum xam nga li ma wax la.
Macha Allah. Kon mbokk yi ñuy seetaan fii ci 221 People, ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Oustaz Ahmed Sarr fii ci arrêt Double Less. Defe naa ni waxtaan bi am na solo lool, neex na, gars yi kontaan nañ. Te fi mu toll nii waxtu baa ngi ñuy bëgg a dab, waaye bala ñoo dem rek damaa bëggoon rek nga may ma ma laaj laaj bu mujj bii nii rek. Ñu soog a tàggatoo, mu di feebaru ngelaw.
Dëgg la.
Feebaru ngelaw.
Ak bëri te doy waar, te ma si bëri ay client. Waaw, lool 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 lool.
Daa am ñu bari ñu mu sonal.
Ñu bëri ñum sonal, ñoo xam ne dañuy ñëw ci man di ma ko joytu. Te feebaru ngelaw feebar bu garaaw a ngi noonu. Te mu ngi mel ni bal boo xëyee dañ koy pompe rek. Sa bal bi ngay footballé, est-ce que bëgg nga muy peer?
Déedéet.
Rab ba nag mooy dikk ci yow na heure bu nekk na muy gonfale sa yaram bi, moo xam fa ko neex nag, fa mu tànn, fa gën a saf ca moom rek, foofu lay gonfale. Est-ce que dégg nga li may wax? Fa gën a saf ca moom, foofu lay gonfale. Ndax boo doon togg tey xañ yow, boo doon lekk tey fii saf jumbo, fa safu jumbo, fa gën a saf foofu, foofu ngay tànn.
Waaw, fa ngay
Waaw, caame caame yaa ma dégg rek, dégg ko. Léegi nag naka noonu rab bi nag noonu lay defee, day seet fa gën a saf sa jëmm ji nag, moom mu jàpp fa nag, foofu lay jàpp di méttil. Nga naan soo fii ngay métti, fekk rab baa ngay lekk, wala rab ba dem na fa tëdd. Waay te fi nga tëdd sa lal bi nii ba bët set jàllar bi ko, bu yàggee mu nuux si biir. Dëgg loolu dëgg?
Dëgg la.
Noonu lay def na si yàpp bi nag, di ko seeyal te doo yëg ne mu ngi koy seeyal. Ker bu néewi néewi bi resee rek, boromam dee dikk ci moom. Waaye feebaru ngelaw boobu, képp ku mu dugg nag, yaram bi mel noonu, boo ñëwee jaayanteeg ñun, am na garab boo xam ne, gis nga garab bii, dañ la see xellil butéel yu ndaw yi, comme butéel bu toll nii moom la la see xellil ba mu fees, ñu jox la nga koy naan, nga naan ko 3 fan, 4 fan, nga toog nga déglu, da nga gis résultat ci lii ñu wax la. Bu deñut, am na sungu boo xam ne mu ngi nii si biir sungu fi, dañ lay jox sungu bi ne la am, boo demee dee ko naan. Boo ko naanee, lu mu fekk ci biir bi dana ko raxas. Moo xam da koy dikkee ci biir bu daw ube daf koo ñëwee itam si saw mu bëri, wala bu dee jigéen la sax mu def ko lu mel ni saaru gis ngant. Loolu yëpp su boobaa dana tàggoo ak moom. Jigéen biiram dana mel noonu ba mu yaakaar dafa ëmb. Góor it biiram dana mel noonu te du xam lan moo ko def. Ngelaw loolu na su boobaa nag danañ ko rocc ba mu jeex te borom du yëg na ñu ngi ko rocc. Waaye nag su boobaa itam dana am sarax bu ñu lay génne. Loolu yëpp sama sarax su boobaa si yooyu nag, affaire rab ak yooyu noonu, dañ lay laaj yàpp bëy.
Yàpp bëy.
Waaw, waaye yàpp bëy bi lu tax ñu la koy laaj? Dafa fekk ñu xool sa, ñu xend si la, xool li nga xam ne moom mooy sa tabaxa bi, lam laaj lan la. Dafa laaj ci maxsun muy bëy, wala dafa laaj ci xuróof muy xar, wala dafa laaj ci li nga xam ne itam moom mooy baqarul muy nag, wala mu laaj ci li nga xam ne mooy ci gilem. Lu mu ci laaj rek su boobaa ñu génne sarax boobu. Bu laajee sax si naat, dañ koy génne, incha Allah Yàlla fajal la xaaju boobu comme ni nga ko bëggee. Kon feebaru ngelaw, ku Yàlla indi fii, dañ la si liggéeyal, dimbale la ci ba ngelaw loolu dal di jeex sa yaram ba mu jeex takk.
Neex na lool, te comme ni ko wolof di faral di waxee rek, liy duuf si nag bi lépp xajul ci cin li. Kon xam naa dañ ko fi fas yéene tënk rek ba beneen yoon bu ñu ñëwee ñu wéyal li nga xamante ne nii moom mooy waxtaan, ndax defe naa ni laaj yi bari woon na lool, waaye kon comme que lépp xaju fi, beneen yoon bu ñu ñëwee rek incha Allah ñu soog koo yeggali. Léegi xanaa ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan ci 221 People.
Alhamdulillahi awalan wa axiran. Sant Yàlla sa njëlbeen gañ tàmbalee woon ak mujjantal gi muy nihayatul aqwaal, muy sin jeexaluwaay waxtaan ci bis bi, te Yàlla bu sin wax doxee jeex fii. Ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax, di wax ne mbokk yi yëpp ñu leen di dénk nañ jog ci seen bopp, ndax li Olof Njaay di wax ne ku bëree ñu bëree daanu sa kaw, ku bëree wut ñu bëree daanu sa kaw. Kon balaa nit ñi de bëree daanu sa kaw, préparer sa bopp, Comme li yenent bi waxoon ne al wifaayatu xayru min ilaaji, fagaru dafay gën faju, moo gën ñu toog ba faju da ñëw ñu dem da faju. Kon loolu kon mu ngi koy dénk mboolem jaami Yàlla yi. Yéen itam ñu leen di ndokke lu baax ci seen seen bi. Sànq rek dama xool seen kii, seen turu kii bi muy 221 people. Ma gis ne yéen da ngeen muus te seen bi dana jëm ci kanam, ndax boo xoolee 2 2 4 la, nga dolli si 1 muy 5, muy naariya. Naariya nag moom dafa tàng. Tàngaaye naariya nag mooy maanaam li ngeen dugg rek ca kanam rek, nit ñi dañ leen moytoo ci yàqal leen, waaye seen mbir ca kanam la jëm. Nga dolli ci ne tey jii dëkk bu ne am na buntu. Tey Ndakaaru ñu ngi koy duggee fan? Jam ñaajo. Yéen na fi toll nii tey, maanaam tey boo bëggoon a woote Gambie, fooy def 222 nga moo dugg biir Gambie, nga bëgg a duggaat ci yeneen réew yi, bu ne am na kii waa indicatif am. Léegi nag yéen nag ngeen seet bi nga xam ne moo dugg ci biir réewum Sénégal te ngeen di jëflante waa Sénégal, te Sénégal nekk dëkku xam-xam, nekk dëkku warsak, nekk dëkku tiraanga, nga xam ne mbooleem réew yi tey mën nañu wax Sénégal moo si gën a tuuti, waaye Sénégal benn réew ëppul ko ci ay nit Yàlla. Yéen nag ngeen jël ne kon nag ñëw leen ngeen dugg si bunt yi muy 221, ngeen duggee ko ci raxmu haatifu Sénégal, ngeen tuddee ko numéro Sénégal ya. Yal na Yàlla.